7 waxtu jot na ba toftal 31 simili. Mbokk yi, salaamaaleykum, dal leen ak jàmm ci la jotaayu xibaar. Li ci gën a fës te ñu nam ko jukki dina bokk ci 300 ndaw yu gendarmerie bu bootu ci légion ouest. Nag ñoom ñooñee ñoom ñoo doon amal ab segg fu ci mel ni nag ca quartier wu Daaru Salaam, ca Kër Massar, ba ci sax fa nga xam ne nag moom moo di forêt classée bu Mbaaw. Ñi ca jàpp ci ay doomi aadama, seen ak lim bari na. Am na ñu ñu fekk ngànnaay ci ñoom, am na sax ñaari soxna yoo xamante ni bokk nañ ca mbooloo moomee ngeen di gis, ay ngànnaay itam yoo xamante ni daal nañ koy nangu. Ci jotaayu xibaar di ngeen déglu ki nga xam ne moom moo di lieutenant colonel Abdou Mbeng. Xam ngeen ne moom mooy commandant bu légion bu gendarmerie ouest. Daañ dikk ci ay kàddoom. Ñu bootu ci ñetti village yi lee, moo xam Ngor, Wakaam, Yoff. Ñoom ñooñu nag ñooy sàkku ñu daal di leen jox seen wàll ci nar wi mu ñeel surtout aéroport Léopold Sédar Senghor bile. Parcelles yi nga xam ne nag njiit bu réew bu Sénégal diggoon na leen ko, ñoom ñooñu nag bëgg nañ ñu gën koo ñoŋol. Du yàgg dara daañu wàcc ci li nga xam ne nag moom moo di mbedd yi, fas yéene ñoo dummoo itam li nga xam ne nag moom moo di élection locale yi parti bi di APR. Daañu dem ca diwaan bu Ndar Géej, hôpital régional Bafa. Ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di syndicaliste yi, li ñu bëgg moom moo di yenn ci ay taax ñu daal di koy joyanti, rawatina salle de réanimation wi nga xam ne nag dafa lakkoon fan yi nga xam ne moom la ñu génn. Seen ak nekkin itam bëgg nañ nguur bu Sénégal daal di ci sëgg. Taw yu njëkk ya nga xam ne ñoo daanu ca diwaan bu Tambacounda yenn wala ca diwaan bu Kolda, yenn ci ay taax itam daal di fay rot, rawatina ay salle de classe bu ñu mel ni nag collège d'enseignement moyen bu Jula Couton. Ñi nga xam ne nag ñoom ñoo yëngu ci wàllu njàng mi ak njàngale mi, li ñuy sàkku itam moom moo di ñu daal di leen defaral seen barab yooyu nga xam ne nag fay tax xale yooyu jàng ci anam bu mucc ay. Mbokk yi, li ni mel ay tënk la, bu ngeen taaxirloo tuuti ma dikk ñu faram fàccee. Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu door ko nañ leen ko junjee woon. Lu toll ci 300 ndaw yu gendarmerie nationale, ñoom ñooñu nag ñoo doon amal ak segg ci yenn ci ay quartiers yoo xamante ni ñu ngi nekk fii ci Ndakaaru. Bokk na ci rond point bu Kër Massar ak itam Daaru Salaam ca Tiwaawoon Pël la nekk, ak itam forêt classée bu Mbaaw. Foofee nag bañ fa demee, am na ay doomi aadama yoo xamante ni teg nañ leen loxo. Seen ak lim toll na ci 110 ci ay doomi aadama, ay yamba yoo xamante ni itam nangu nañ ko ci ñoom. Ci doomi aadama yooyu nag, ñaari soxna ñu ngi woon ci seen ay biir, ay ngànnaay sax nag nangu nañ ko fa. Ñu teewlu ay kàddu ki nga xam ne moom moo di lieutenant colonel Abdou Mbeng, moom mooy commandant bu légion bu gendarmerie ouest, ci micro waa DIRPA.
Tàmbale ci yeneen gox yi nga xam ne dañu bokk suñu secteur de compétence. Tey dañu ñëwoon Kër Massar, ci àll bi fi ñuy wax la forêt de Kër Massar ak quelques quartiers pour def fa benn opération. Alors opération boobu biñ koy def, biñ koy préparé, dafa am ay kër yoo xam ne dañu leen signalé woon, ñu wax ñu ne fay dañ fay jaay drogue. Bi ñu fa demee, effectivement gis nañu ay famille lëmm yoo xam ne day effectivement dañ doon jaay drogue. Jàpp nañu quantité bu toll ci 14 kilos, jàpp aussi 14 personnes. Am na ci ñooñu am na ñaari jigéen d'ailleurs. Et li ñu jël ci xaalis aussi xaw na jege tuuti 300 000 francs. Donc opération bi biñ koy def, les unités de la Légion Ouest, donc ñi nga xam ne ñoo leen ci jàppale mooy waa GIGN ak waa Sino Group ak waa Légion de gendarmerie d'intervention.
Leneen lu ma leen doon junj bi ñu door yi la jotaayu xibaar, bokk na ci ñi nga xam ne ñoom ñoo bootu ci ñetti village yi, moo xam Ngor, Wakaam ak Yoof. Li ñu sàkku moom moo di ñu jox leen seen wàll ci nar wi ci site bu aéroport Léopold Sédar Senghor. Ndik li nga xam ne nag njiit bu Sénégal diggoon na leen ko ci ay parcelles, taxaw nañ temm ne bëggatuñu loolee. Ne des tuuti daañu wàcc ci li nga xam ne nag moom moo di mbedd yi, fësal seen ak ñaxtu. Naka noonu itam fas yéene ñoo dumóoyu APR ci li nga xam ne nag moom moo di élection locale yi. Ni ki tey ji ñu ngi doon amal ab jano. Pape Fara ñi ngi ak Thierno Laurent Mendy ñoo fa teewaloon télévision Futurs Médias, ñu seetaan.
Tànk ba tëdd ci suuf la ñu wax, maanaam ñu bëgg leen fi jëlee yóbbu leen ca dàgg xolpa. Mbootaay bi nga xam ne moo ëpp ñetti ci village di Ngor, Wakaam, Yoof, nee nañ 1000 parcelles yi nga xam ne moom la état bi jël bëgg leen ko jox, bëgguñu ko tey, bëgguñu ko suba.
Péex mii, géej gaa ngi nii, ñu ne la kaay dem Kër Massar, mais soyons sérieux quand même.
Toog fële rek na ñoom ñoo la Yoof ay mille, bëgguñu mille, 10 000 bëgguñu, duñu ñaar dërëm. Gis ngeen piste bi balay armeel ñun lan fee suul.
Ay dëkkuwaay ñoo kaa dëkk.
Collectif yi dajale nañu ak mépris, maanaam jéppi goo xamante ne amul dayoo ci nguur gi li muy def ñetti dëkk yi. Maanaam nit ñuy noote ci ay façon yu bari moo waral ñu mer fédéré suñuy doole pour bëgg a taxaw fii.
Mbootaay bi ne nañ fas yéene nañu wàcc ci mbedd mi daal di jaamaarloo, te sax boo moytul dinañ envahir surtout aéroport bi.
Macky Sall na comme xeex la am semaine prochaine nan wàcc xeex ak moom.
Lii nga réglé moo la wàcc si terrain bi, ñu jëlante ay bakken, def li ñoo def, sotti tànga ñuy deret. Loolu moo la wax ji, te foofu la ñu war a dem ak ñii. Ñun nañu dem si biir aéroport bi, samp fa ñuy tànta, togg fa ay añ, ay reer, julli fa àjjuma, def fa la ñu ba état bi jox ñu li ñoo jox.
Na leer, ñoo moom Dakar waaye moomuñu maire ab Dakar. Ku si sentir sa bopp, poser sa candidat. Te actuellement no du fierté si lébu sax nga bokk APR.
Mer ba futt la ñu def nguur gi fi nekk. Collectif bi nee nañ dinañ sanctionné bu baax a baax APR ci élection locale yi di ñëw.
Élection yi ñu jëm muy élection locale yi, ñun waruñoo voté ji te waruñoo nangu ñu indil ay sax affaire de politique tant que ñu problème bi réglé wuñu ko.
Waa collectif bi di xamale bu baax ñi nga xam ne ñoo joxe seen kàddu nguur gi ngir ñu jox leen 1000 parcelles yooyu. Nee nañ li nu mel ñoom ñooñu la yitteel, te nee nañ sax dàquñu élection locale ci ñetti village yooyu ñu daal di koy saboté.
Pafara ñu ngi wàllu dëkkuwaay gën ko joyanti, waaye bokk defaraat ko ba mu nekk ci anam yu mucc ayib. Li ne itam la ñu naa la ci projet wu 100 000 logements yi. Ginnaaw itam nguur bu Sénégal bi mu ko diggee ak askan wi, secrétaire d'État chargé du logement moom Victorine Ndeye daal ne koy jottali ci rek bésub cet cetal yi nga xam ne nag ñu ngi ko doon amal ca diwaan bu Sicap. Dañuy teewlu ay kàddoom ci micro Alxasan Ba.
Ay neex tey ci ñu taxaw fii Sicap, ma war a wax ci projet boobu, ndax lii am Sicap, li amoon Sicap la amoon HLM, ñëpp di ko tiitaroo, di ci kontaan. Loolu la président bëgg a dekkal si ne dama bëgg dëkkuwaay, ñu tabax ay dëkkuwaay yu xarañ, yu baax, mais mu bañ a nekk ay kër kese, ndax gis nañ ko fi, nit ñi dinañ tabax ay kër mu nekk dortoir, bu ñu xëyee ñëpp jógandoo dem, bu guddee ñu ñibbi si. Président ne bëggul loolu. Projet 100 000 logements bi dañ koy tëgg ci conceptu xëy dëkk fa ngay liggéeyee, gox ba nga ne nga fay liggéeyee, di fa dund ni ñu doon defee rek ñun Sicap, nga xamante ne lépp daan nañ fi fekk, amoon nañ fi bibliothèque, am nañ fi daal lu ne. Léegi loolu moo tax président pour def 100 000 logements bi mu créer SAFRU, créer fonds pour l'habitat social, parce que président dafa xool xam ni nit ñaa ngi ku ci nekk, waajur bu ne dugal nga njaboot sa kër, yaa ngi fay luwaas, waaye kañ ca ne kaay jënd, bu demee banque ñu ne ko munoo am prêt. Mu ne man ñi may jagleel projet 100 000 logements, jagleelu ma ko sénégalais bu am kër di amaat beneen kër di ko luwee ñeneen, nañu ñooñu bokkuñu.
Ñi leen nag ay joyant yi la ñuy wax mu di syndicaliste yi nekk ci hôpital régional diwaan bu Ndar Géej. Li ñu bëgg moom moo di seen ak barab bokk ci barab yu mucc ayib yi nga xam ne ñu ngi koy nemmeeku ci wàllu corps docteur. Xam ngeen ne fan yi lay ñu génn nag salle de réanimation bi dafa lakkoon, ba tax itam bëgg nañ ñu daal di koy defaraat. Dañuy teewlu ko yoroon seen ak kàddu, Honorio Tendeng lay wuyoo ba mu àddoo, Ousseynou Diop ak Habib Seck la ko dénk.
Ñaxtu mooy problème yi ñuy jàkkonteel ci hôpital bi. Hôpital bi toll na foo xam ne malade yi mënatuñu faju, personnel bi sonn na, ndaxte seeni payoor administration bi mu ngi toog di leen di amee. Ci ay fan yi néew am na xal bu fi takk ci niveau réanimation, munoon na andi problème bu rëy ci biir hôpital bi. Mën a fàttali tamit ci ay at yu néew état bi joxoon nañu fi 844 millions, mu am 200 millions yi nga xam ne dañu ne xaalis boobu dañ koy jël pour defaraay ko hôpital bi. Xaalis boobu nag ba tey dañu waxoon mu ngi ci compte trésor yi, mais xaalis boobu réer na, naaw na, jël nañ ko, nee nañ ko foofu, ku ko jël nag xamuñu ko. Loolu ñun liggéeykat yi du suñu liggéey, mooy baalu, ndax ci fan yi ñuy dem nii dana métti, ndaxte bi yoon moom duñu taxaw, ndaxte problème bi faa ñu régler ko wala ñu baax.
Ñi lee wàllu kër docteur bokk na ci seen ay jafe-jafe, waaye itam laataa ñu fay yegg, askan wa yeewoo ca diwaan bu Kaffrine, Njum ak itam Ngent, ñoom ñooñu nag ñooy sàkku ñu defaral leen nag ay xàll yoo xamante ni dem ak dikk du taggatémbe benn yoon. Ba ñu yëkkatee ay kàddu, dekk nañu ko suñu ay ndaw ya nga xam ne ñoom ñooñu fa teewal, Omar Ndiaye ak Boubacar Fall bopp.
Yoon woowu jógee Kaffrine, Sorokoñ, Jànke ba Njum Gent, yàqu yaxeet la def jamonoy loll bi, rawatina nawet nag ci xuus la askan wi dëkk. Moo waral sofoor saak askan wa ak yenn maire yi féete ci gox boobu génn nag tàmbalee jéem seeni pexe laata nawet bi dëgmal.
Parce que ñun chauffeur si xam ne ñoo fiy jaar. Da ngay départ de Kaf Ndioum Gent 55 kilomètres. Da ngay dem ba da nga fi am 6 heures de temps. Ay pax la yoo xam ne ni boo ci duggee doo génn. Pendant 5 ans, 6 ans, yoon wi amuñ ci benn niveau.
Dem na ba bu ñu rawale ay malade, jafe-jafe yu tar la ñuy jànkoonteel.
Fii nii rek dañu am ay jafe-jafe wax digg nawet, taw bi gën a takarnaasi, bu boobaa dañuy am problème carrément pour évacuer suñuy patients. Toogoon nañ fi benn une semaine bu nga xamante ne mënuñoo génn évacuer suñuy patients, ndaxte loolu noonu yëpp yoon bi dafa daggoon. C'est la seule route bu nga xamante ne moom lañ am bu ñuy mener vers Kaffrine.
Moonte de at mu ne ñu bind jëmale ko ci njiitu réew mi, waaye li ñu njortu du yegg ci Macky Sall. Muñ sukkandikoo ci kàddug Omar Dieng, nekk maire bu Ndioum Gent, waaye tamit nekk au conseil des collectivités territoriales.
Waaye ñun dañoo jàpp ne li ñuy bind daf dul yegg ci président, ndax xam nañ président yërmande ji nga xam ne am na ko ci askanu Sénégal.
Fi mu ne nii nag, njiitu réew mi la ñuy joor wàllu mu taxaw ci mbir mi.
Commune Kaffrine am si intérêt, mu jaar commune Këy, mu dem commune Jànke, dem commune Ndiobène, dem fa nga xam ne mooy Ndioum Gent ba Daaru Minam, juróom benn commune mu boole ko. At mu jot population yaa ngi ni toog seen tool yaa ngi leen di xaar pour ñëw di sëkk yoon bi. Ñuy ñaan monsieur le président, yoon bii nga dimbale ñu ci, nga defaral ñu ko, soo ñu ko defaralee.
Fan yi la ñu génn ci nganu njiitu réew mi fii ci diwaanu Kaffrine, digg woon na ne dina baral loxo Malem Hodar, ba tax na askan wi njort ne nag bu loolu antoo na nekk ngëneel ci ñoom.
Ci wàllu kër docteur Omar nag, mu mel ni certificat médicaux yi, anam wi nga xam ne nag moom la ñu koy jotee, ñu yëngu ci wàll wi jàpp nañ ne am na ay rëq-rëq ci am, ba tax itam faaw ñu joyantiwaat, amal ab ndaje séq ko ak ñu bootu ci ministère de la justice ak itam ministère de l'intérieur, bëgg rek ñu da gën a segg li nga xam ne nag moom la ñuy nemmeeku ci woowu leen wàll. Ndaje moomee, Alxasan Ba ak Amadou Ba ñoo fa teewoon, ñu seetaan.
Ab problème la bi nga xamante ni faaw ñu ànd ci saafara. Plainte yi bëri na, manqué manqué yi itam naka noonu, mu bàyyi ko ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy patients yi wala sax kilifa yu fare ci wàllu yoon wala sax ca police. Lu jëm nag ci li nga xamante ni mooy ni ñuy joxe li di certificat médicaux yi.
Police wala gendarmerie wala fi mbaxane doon benn sax, muy juge yi, ñoom ci seen bopp chaque fois dañuy daal di ŋàññi suñuy certificat, naan certificat bi dañ koo jàppaleek loo xamante ne la li ci nekk xëy na du dëgg ak yooyu. Looloo tax ñu newoon tey képp ki nga xamante ni ci biir procédure boobu da nga ci nekk, muy médecin ba, muy magistrat ba, muy policier ba, officier de police judiciaire en règle générale, ñu ne ñu mën fee daje, mën a waxtaan ci loolu nga xamante ni dinañ ci jëlee njëriñ ñun ñëpp.
Ni koy taskatu xabaar yi itam di jëfandikoo nekk ab poñ bi nga xamante ni waxtaane nañ ko fi.
Loolu dañuy jàpp ne lu warul la, parce que mbir bi ñuy wax ni tubaab bi li muy wax auxiliaire de justice ci la ñuy doon bu boobaa, c'est-à-dire que ñun médecin, moment bi ñuy waxtu bi ñuy bind certificat médical bi, dañ koy bind pour jàppale magistrat beeg juge bi ci seen liggéey, pour dëgg mën cee feeñ. Waaw, ci biir loolu nag, bu fekkente ni information ba ñuy joxe, xibaar ba ñuy transmettre ci biir certificat bi boobu, bu fekkente ni dafa génn nekk ci mbedd mi, du doon li gën ci ñun benn, du doon li gën ci victime bi, c'est-à-dire ki nga xamante ni moom lañ defal certificat médical bi, et donc en règle générale du doon li gën ci askan wi.
Bu ñu génnee ci séminaire bi, ñoom ñi ko organisé bëgg ñu am li nga xamante ni moom mooy mise à niveau wàllu compétence yi, ñëpp di waxandoo benn kàddu. Ministère yi nga xam ne mooy ministère yoo jëm ci wàllum wér-gu-yaram, ministère yu jëm ci wàllum yoon ak biir réew mi, ñu amee fii ay représentants, naka noonu itam médecins yi nga xamante ni ñoom la concerné jaaree ko ci seen ordre bi.
Alxasan Ba, mbokk yi, maa ngi leen ko doon junju ca ndorteel la, taw yu njëkk yi nga xam ne nag ñoom ñoo daanu ca diwaan bu Kolda, bëri na ay yàqu-yàqu yoo xamante ni nag daal na koy def, rawatina yenn ci ay salle de classe, fu si mel ni salle de classe fu si mel ni collège d'enseignement moyen bu Dioulacolon. Foofee nag bëri na ci ay salle de classe yoo xamante ni jamono yi dafa daanu, ba tax itam ña séq wàll wa bëgg nañ ak ndimbal. Diwaan bu Kolda, Abdoulaye Diallo.
Yi fi daanu daanaka daaneel nañu ay classe mbaar yu bëri yu ci daaray tubaab yu diwaanu Kolda. Li ni mel moo xew ca CEM bu Dioulacolon.
Waaw, vraiment nawet bi ba mu ñëwee fii si biir Dioulacolon, ñun si collège bi daanaka dafa ñëw rek suñu salle de classe ñu nga xam ne si abri provisoire lay xale yi di jàngee. Daanaka abri provisoire yi ngelaw bi yóbbu na la ñoom ñëpp. Dès lors que quatre classes ñoo xam ne ñoo nekk si abri provisoire.
Dañuy débrouiller wu ngir mën a yeggali année scolaire bi ci anam yi gën.
Fu mu toll nii daal ni ñu lu ñu def daal mooy jéem a xoolaat emploi du temps, te xam nga ne buñ ko xoolee kon dañuy wàññi heure yàlla xale yi war a jàng ak ñeneen tamit ñu yóbbu leen si école élémentaire. Ñoom xam nga ñoom tamit ñi ngi jàng foofu. Donc yooyu ay difficulté la vraiment la ñu confronté wu si CEM de Dioulacolon fii.
Collège d'enseignement moyen bu Dioulacolon dafay jànkonteel it ak ay jafe-jafe yi aajowoo ñàkkum ay table banc.
Également aussi am nañu déficit table banc, ndaxte xale yi ñu ngi toog, ñeneen ñi ngi toog par ñeent, ñeneen par juróom si table, te xam ngeen condition yooyu vraiment du tax xale yi ñu mën a jàng comme nu mu ko waree. Te daanaka yaakaar naa ne tey bu ñu si donc daanaka tey vraiment bu ñu autorité yi jàppale ma dinañ mën a gën a améliorer condition travail xale yi, te loolu dina tax xale yi ñu seen jàng daal di dem si kaw nu ko surtout parents yi bëggee.
Dañoo saisir occasion bi ñu am ca seen journée culturelle pour jotali seen yile jafe-jafe ci seeni élus locaux yi, doomu gox ba ak anciens élèves yi mas a jàngee ca daara ji.
Ñu des ci njàng mi ak njàngale mi, dem ca diwaan bu Bambey. Foofee nag ñenn ci ñoo xamante ni nag ñoo bootu ci benn syndicat pëccxoo la ñu nemmeeku ci seen biir. Waaye lu mel tam ñi nga xam ne ñoom ñoo di way takk der yi, ñoom rek ñoom leen daal di àtte. Ñenn ci nag section départementale ba fa nag di ñaaw lu baax a baax doxalinu ko ki nga xam ne moom moo di Souleymane Diallo. Boubacar Diouf ak Ndongo Ndiaye, diwaan ba Bambey.
Syndical départemental bu SELS, ñaari camp di jàmmarloo: majorité bi nga xam ne mooy membre yi ànd ak ki fi nekkoon secrétaire général ba léegi, ñu ne li bureau national bi bëgg a def duñu ko nangu.
Benn groupe la, une bande de copains, ñu bëgg a maintenir seen privilège, seeni intérêt au détriment des enseignants. Kooku moo envoyé fii ay nit pour ñu agresser la section de Bambey. Donc loolu duñ ko nangu, duñ ko nangu, parce que syndicat bi, section bi dafa am souveraineté.
Xët-xët bi bëri woon lool ba sax police moo ci mujj dugal loxo ndax mbir mi mën a am dal. Wante superviseur bi nga xam ne moo jóge woon Ndakaaru fexe na ba bureau bi nga xam ne moom lañ bëggoon a teg ci Bambey ñu teg ko ci.
Xam ni secrétaire général bi fi nekkoon moo leen dirigé, moo ñëwoon foofu di perturber. Ñun on a cherché des stratégies pour restructurer, defaraat section Bambey. Donc li nu mën a wax mooy section Bambey, comme ni ko commission administrative bu SELS bi tërale woon le 19, ñëw nañu superviser ko, restructurer nañu section bi ba on a trouvé un secrétaire général, mi ngi nii ci sama wet ak son adjoint.
Mu mel ni kon syndicat libre des enseignants du Sénégal am nay jafe-jafe yu rëy ci département bu Bambey.
Aywa, ñu àddu ci leneen mu di wàllu caada. Xam ngeen ne nag fête de la musique nag daañ ko mal màggal ni ki ëllëg ci altine ji. File nag kuréelu taskatu xibaar yi nga xam ne nag ñoom ñoo yëngu ci wàll wi daal dañuy dabe naka noonu itam amal ab xew-xew boo xamante ni delloo nañ ci njukkal ki nga xam ne moom moo nekkoon njiit bu Ramdan, moom Thione Ballago Seck. Waaye itam naka noonu itam ñuy sàkku rek yenn ci ay projet yu mu naaloon ñu daal di koy eggali. Ñu teewlu reportage bu Fat Kiné Dem ak Youssou Baro.
Thione Seck kàngam ci kàddu ci wàllu musique. Ci noonee la mbootaay gi ëmb taskatu xabaar yi fare ci wàllu caada sargale kii nekkoon kàngam bu mag ci wàllu musique fii ci Sénégal te dëddu 14 ci weeru mars bi weesu.
Tey dafa nekk bés boo xam ne nii bés bu màgg la, ñu jëm ci altine fête li nga xam ni moom moo di fête de la musique. Ñun association de la presse culturelle, ñu ni liñ ci mën a def lu rëy moom mooy sargal koo xam ne nii ku mag la, ku màgg la ci musique sénégalaise, mais tamit ci culture bu Sénégal, muy Thione Ballago Seck. Ñu ne tey dañ koy rendre hommage.
Sargal na Thione Seck, mu jàpp ni xam-xam dëgg la amoon, kàddu yi mu daan yëkkati, waaye it jàmbaar ga mu doonoon ci li mu daan def.
Dañoo ñëwoon fii teewal sama pap avec toute la famille pour benn hommage bu association de la presse sénégalaise doon def. Ñu leen ci remercier, di leen jaajëfal, di leen ñaanal yàlla. Waaw, c'est une très bonne chose, macha Allah, parce que rafet nañ ko te moo Fadel moom dañoo bokk kër. Bi ñu ñëwee kër gi bu waxtaan ak ñun, sama yaay tam daf ko rafet, ñun ñëpp ñu rafetlu ko. Mu ne ko jarul woon sax nga ñëw waxtaan ak ñun, mënoo nga jël décision bi sa bopp, et c'est ce qu'il a fait. Genre ñu leen di ñu ngi rafetlu bu baax a baax a baax.
Ndate Diop moo jiite mbootaay gi ëmb taskatu xabaar yi ci wàllu caada.
Moom nag li muy sàkku rek mooy mbébét bi Thione Seck amoon ngalla nanu ko yeggali, muy ab projet bi ñu duppee CEDEAO en chœur.
Nësër bi mu bàyyi woon moom moo di un projet musical grandiose, mu tuppee woon ko CEDEAO en chœur. Loolu nag nekk loo xam ne nii àggul, moo tax ñuy ñaax bëgg njiitu réew mi, ministre de la culture, ñëpp jàpp ci ak naatangoom musiciens yi ngir projet boobu ñu mën ko àggale.
Ndaje bi nag ñu amal ko ngir waajal fête de la musique. Directrice des arts teewaloon ministre de la culture fekkee na ko. Gannaaw moom ay boroomi xam-xam ci wàllug musique ku ci mel ni Ismaïla Lo, Père Ouza wala boog Aby Ndour ak ñeneen ñoo xamante ni tamit ñu mag lañu ci wàllu musique ak caada.
Projet ba mu naan lañ bëgg ñu daal di koy eggali. Beneen ab projet woo xamante ni nag bëgg nañ koo amal ca Medina Baye, mu di xaatim lépp lu ñeel wàllu taarix nag ñu daal di koy rek fësal ci ay téere yoo xamante ni àpp nañ ko ci 10 téere. Ñett yi ci ñoom itam dañuy nekk rek loo xamante ni ca kàllaamay anglais la ñu koy rek daal di def. Comité yi nga xam ne moom moo war a sëgg ci wàll wi nag fas yéene naa wëyal lu ni mel bu baax a baax. Ñu teewlu reportage bu Habib Faye.
Projet bu am solo la Medina Baye lancé ci cité religieuse bi, li nekkaat ñu war a bindaat taarixu fayda gi.
Bind benn centre de recherche, centre boobu ñëpp ñoo ko moom à travers le monde.
Projet bi daa am lu toll ci 10 yoo xam ne ay volume la, ñett yoo xamante ni ci anglais, lépp dina wax taarixu Ñaseen, teg ci dolli benn film documentaire boo xamante nit des nañu koy bindaat ci jaar-jaari Cheikh Ibrahim Niass.
Meññetu dund bàyyi nag, ku fexe ba mën cee wit mooy dégg làmmeñ ba mu làkk ga nga ko doon waxee, war ngaa fexe wital ci ñeneen. Loolu moo waral tarjama ñu jëm ko traduire. Te du projet bu bees, 1969 la bàyyi fay xaalisam pour ñu traduire Nujumul Huda muy.
Comme li ñuy wax borom jamono, soo demee dëkkam da nga fa fekk ñu fay wax langue yépp. Soo ñëwee da nga gis ñu ngi fi làkk anglais, làkk nañ fi arabe, anglais, français, hausa ñu ko fi làkk, ñu ngi fi làkk pël, ñu ngi fi làkk gan.
Ngir loole yépp, comité bi amal ab collecte ngir koppar ga nga xamante ni soxla nañu ko ci ngir mën a door projet bi taxaw.
Ñu wax ak doomi pays bi yëpp, ñëpp la ñu wax ak bàyyiwuñ kenn, ñoom ñëpp wax dëgg yàlla ñu ngi ci biir pour def ci liñ mën. Ku ci nekk, ku ci sa fànn nekk wàllu bind nga bind, ku ci mën a def sa alal nga def ko ci, ku ci.
Lii daa mën a tax képp ka nga xamante ni taalibe nga rek, sa as tuut nga mën ko cee def ba liile gën a mën a jëm, waaye itam moo xam beneen jumtuwaay ba nga xamante ni am nga ko ngir projet bi gën a mën a yànj, ni ko xalif bi waxee gannaaw bataaxal ga nga xamante ni bind na ko.
Ñu waxtaanee ëttub Sidi Birahim Fall. Xam ngeen ne nag 10 at, 13 fan yu nekk nag fa nga xam ne moom moo di ca Côte d'Ivoire dañuy waxtaanee jàmbaar jooje, waaye itam daal di delloo njukkal bu baax a baax ki nga xam ne moom moo di Serigne Fallou Fall wi nga xam ne nag moom moo desoon ci xare wi nag ca guerre bu 14 18 ak itam 39 45. Mu mel ni nag taalibe yi bàyyeekoo nañ fu nekk ci àdduna wërngal këpp ngir rek daal di teewe boobule bés. Suñu ndaw itam daal dina koy teewee moom Abdoulaye Cissé. Ñu seetaan reportage.
At mu jot ci woote association Lamp Fall ak njabooti maam Cheikh Ibra Fall, ndaje mi day gën di bari nit ci mbeddi Paris yi, ndax association Lamp Fall dafa jóg ne day sargal sénégalais yi, rawatina ñi bokk ci këri soxna yi te daanu ci toolu xare yi ba ñu demee ci guerre mondiale 14 18 wala 39 45. Association Lamp Fall ak i gëstoom jàpp ni soldaar bii di Serigne Fallou Fall te nekkoon taawu maam Cheikh Ibra Fall, foofu la des ca France, ca dëkk bu ñuy wax Charfield, fa lañu ko denc sax. Matriculum sax gis nañu ko, moo nekkoon 22 22. Cortège bi nag daanaka kumpa lay doon ci waa Paris, ndax Baye Fall yeeg seeni mbumbaay, waaye dañuy tax nit ñi di leen gën di topp, ba tax na mu doon mbégte ci organisateur yi.
Marche bu yéeme boo xam ne mosu fee am, amaat na fi. Ñi ngi sargal Serigne Falilou Fall, tawu maam Cheikh Ibrahima Fall, waaye di sargal Cheikh Abdoulaye Fall Ndar, di sargal Serigne Bassirou Fall Awa Jaxate, di sargal sëñ Ahmed Sy, tawu maam Alhaji Malick Sy, Sidi Mahamed Sy, nga xam ne dafa ñëwoon ci guerre bi 1918 ba xam ne fi la des. Tey ñeenti gerbe lañ teg yoo xam ne nii njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall lañ ko jox.
Yëf yi dootul ndajeb diine rek wala ndajeeru kuréel rek, ndax ay boromi xam-xam yi sénégalais di ay universitaire sax léeg-léeg Ñu dugg ci ñoom it gis ni bés bi bés bu ñu war a gën a jox cër la, ndax luy siggil Sénégal la.
Événement bi dama foog ne que fierté Sénégal la. Képp kuy doomu Sénégal, moo xam murit nga, moo xam tijaan, loo mënti doon rek, war nga fier ci Arc de Triomphe, ci Champs-Élysées, ñu fay def ay sikkar, di fa wax waxu Sëñ Touba ak Maam Cheikh Ibra Fall ak beneen këru diine. Donc vraiment moo tax pour rien au monde du ma ko tardé. Fu mu saa yi mu fekkee Paris, damay ñëw teewe ko, parce que détermination ah moo tax lii am tey. Voilà, parce que ñëpp xam nañ ni booy commencé lu mel ni du yomb, mais daf ci jàpp rek.
Ci gëstu association bi di Lamp Fall, mujj nañoo gis ni du Sëriñ Fallou Fall rek mooy doomi soxna bi daanu ci toolu xare yi, ndax Sëriñ si di Mohamed si doonoon doom ci El Hadji Malick Sy, moom it ca xare bala des.
Ñi daanu fii muy Sëriñ Fallou Fall di tawu Cheikh Ibra Fall radiyallahu taala anhu ak doomu Seydi Hadj Malick Sy, ñoom ñëw bi ñu fi ñëw ci ndigal lañ fi ñëwee. Et que moi je dis souvent que ni soufisme ak li ñu naan armée, les militaires dañu am ay points communs, et seen point commun bi ci gën a fees mooy ndigal. Ndigal mooy ordre. Voilà, soufisme nag dañu fonk ndigal, fonk kilifteef.
Événement bi nag, at bu jot ñu koy woote ci kilifteefu Serigne Cheikh Khady Gueye, moom mi nga xam ne ren Serigne Modou Ablaye Fall Ndar sargal na ko ak teewaayam. Dañuy jàpp ni am na loo xam ne bëgg nañu ko kilifay France yi ak Sénégal lëkkaloo ci ngir may leen ko, ndax ba mu fiyontal nii dañoo jàpp ni foofu nga xam ne fa la Serigne Fallou Fall tëdd ca France, bëgg nañu ñu delloo si ay yaxam mu tëdd ci wetu ay maamam fii ci Sénégal. Ba tax na nee nañu commémoration at mii di ñëw, balaa ñu cee yegg, bëgg nañu ñu may leen lu ni mel.
Jërëjëf Abdoulaye Cissé. Lu ni mel itam ñu ngi ko doon amalee ca diwaan bu France, ñu ci ndokkeel njabootuk Sidi Ibrahima Fall képp. Ñu wax ci leneen mu ñeel wàllu tàggat yaram, Euro 2020 groupe A. Mu mel ni nag Italie daal dinay dóor Pays Galles yi nag 1 bal ci 0, ginnaaw itam bi mu jeexalee nekk ca kaw ci li nga xam ne nag moom moo di woowule groupe. Mu mel ni nag Pays Galles yi, Pays de Galles yi nag ñoom ñoo rek daal di jël ñaareel bi nag ci huitième de finale yi. Jàppale ni itam Suisse daal dinay dóor 3 bal ci 1 ki nga xam ne nag moom moo di Turquie yi nga xam ne itam bëgg naa fësal li nga xam ne nag moom moo di xarañteefam ci rek ñetteel bi place. Mbokk yi, lu ni mel la ñuy jaar daal di buural wile jotaayu xibaar. Dig daje léegi léegi ak rédaction bu Télévision Futurs Médias. Soxna Naata Mbaye dina fi teew ngir jukki leen xibaar yi ci kàllaamay français. Lu mooy loolee itam des leen di wéy ak programme Télévision Futurs Médias. Jàngeen jëf.